Fii xanaa tomb bi.
Waaw, fi lañu war a tàmbalee.
Ok, ñu ne ci leen ba xam daal ndax su xel yi ubbi ko rek la sëñ Murtada waxoon ne bu ñëpp bu jàngee na naxi jeex, naxi jeex. Loolu am solo la wax. Waaw, al falsafatu wa taarixuha. Waaw, xam ne taarixu falsafa lay wax. Yaa sallam naa bi benn kulla falsafatin tu'tabaru wala tu'abbiru an ruuxi asriha, fa kayfa nastatiu an nu'arrifa al falsafa ma ixtilaafi tarixi. Maa bu dee ñu ku ne époque bu nekk ñoom am nañ aw déggin ci falsafa, kon léegi naka lañ mën a wax leerale falsafa ci époque yi jàll yëpp? Wala boo kayfa nastatiu al xadisa an taarifin waaxidin wa shaamil ma anna naka falsafaat mutaaddida, naka lañ mën a taarife falsafa ci benn taarif boo xam ne ki daan ay falsafa am ci époque yu wuute. Nee na kon loolu mooy de troisième phase, maanaam suñ bëggee xam le falsafa lan la. Taqdim am lil mawdu asarna fii ma taqaddama ila anna min jumlati su'ubat allati taxuulu duna an natamakkana min i'taa'i taarifin aamin kaamil lil falsafa. Nee na liy dox suñu diggante ak ñu mën a taarif falsafa te taarif boo xamante ne bu matériel la, adamu wujudi falsafatin waahida, mooy benn falsafa amut, ay digg na ci am. Bal falsafatun yusaawi adaduha adadu falasifa anfusihim, maanaam kéemtalaay falasifa yi ni ñu toll ni la seen i diggin toll, ndax dara lu may ay giseen dong la. Ay annana laa nadrusul falsafata kama nadrusu ay ilmin min ulum, du ab science bu ñu jàng mu nekk mun dabit nekk ni, bal nadrusu falsafatil falasifa, li ñu jàng mooy gisee ni falasifa yi, aw afkaar wa nasariyatin di asqaasin aashu abatare, wala ay ñoo xam ne ni ay seen théorie, nit ñoo xam ne daal dund nañ ci histoire ci wen sàmmata yumkinu qawlu bi innana laa nadrusu falsafa bal nadrusu taarix falsafa. Loolu dafa am ñoo xam ne dañuy jàng falsafa min xalaali taarixi falsafa, am ñu koy jàng min xalaali shaxsiyaat, am ñu koy jàng min xalaali afkaar. Na kon am na kon ñetti méthode: nga jàng falsafa teg ko ci ay falasifa, Ghazali, Descartes, nangam, Ibn Sina, am ñu jàng falsafa teg ko ci ay thème, nga ne lu mel ne doute méthodique. Am ñoo xamante ne dañu jàng falsafa ci beneen afkaar yi, idées yi, yenn idée mu moo not ci jamono sàngam, daal di koy defal ko taarix ko. Am na ñoo xamante ne noonu lañ koy jàngee. Waaw, maanaam noonu la ñuy taarixale maanaam na falsafa. Mu ne kon taarixul falsafa, ana falsafata wa taarixul falsafa janibaani murtabitaani ila darajati min as-sa'b al-fasl baynahuma. Taarixul falsafa ak falsafa ñoom ñoo ànd, ndax problème yi li ko jur ay problématique ñoo juddu, ay circonstances ñoo ko jur, ay nit ñoo ko jël di ci xalaat. Mu ne ina dirasata afkaar yi ay philosophe fi ma kathiran ma nadtarru ila ruju'i ila afkaari falasifati axarin. Soo dee jàng tey ku mel ne Heidegger, da nga dem ci Nietzsche. Boo dee jàng Spengler, da nga dem ca Husserl ci misaal. Waaw, aw asuruhu, ñu ko jiitu wala ñu jomante moom. Inna laa nastati'u, misaal ñoom Descartes, soo ko dee jàng da nga dem ci Ghazali, ndax Ghazali ko jiitu ci doute méthodique. Inna laa nastati'u an nafhama falsafata Sartre masalan fahman falsafin aqan illa isa istahdarna fi asarina kasiran min jawaanibi tafkir falasifatin axarin. Maanaam léegi ku bëgg a dégg Sartre, da nga dégg Heidegger, da nga dégg Spinoza, da nga dégg Husserl, da nga dégg Marx, da nga dégg Hegel. Waaw, ndax seeni wax la jël moñaat ko. Hakaza fi dirasat al falsafa la taani fi l xaqiqati aksar min dirasati tarixa. Fi daal jàng ko mooy jàng taarixam, ndax problème mooy judd rek am ku ci xalaat. Qad takunu hadihi dirasa taarixiya bi maana al kalima, léegi mu nekk taarixiya maanaam sardu Waxkat jamono ju ne nga wax la fa xew ci ay góor, ay xalaatkat ak seen xalaat ya ak seen principe ya ak fu ñu wute. Ay at taarix lil fikri falsafi, taarix ak taarix mooy ci nga wax ne kat nangam sangam dar sangam ci la am. Taarix nag mooy ci nga boole lépp rek ci benn globalisé ko noonu. Kon taarix lil fikri falsafi yi asba tatawurihi abral usul, falsafa kat nu mu doxee noonu ci époque yëpp wala ak Yàlla ak génération bu nekk bu dikkee lam soppi ca la ki ku mel ne Marx dafa dëpp Hegel. Hegel dane woon xalaat moo jur lépp, Marx ne déet, matière jur lépp. Maanaam léegi maanaam moom kon Marx moom Hegel am Hegel rek la, waaye nag dañ ko safaane, dañoo wax ne Marx dane daa fekk falsafa di doxe bopp mu jubanti ko tànk yi léegi féete te suuf. Moom nee na noonu la liggéey. Mu nekk kama yaf'alu mu'arrikh bi nisbati lil hawaadis, ni historien bi di tege na kat at sangam nangam am na, nangam am na. Wa takunu aydan taarixiya bi maanaa axar. Am na nag loo xam ne moom afkaar yi la ñuy xool, waaye du ñu xool sax siyal yi. Sa kaana huna sa kaana hada yasduqu ala falsafa bi i'tibaari ha jumlatan min al ara. Bu dee falsafa noonu la nga xam ne jàppee ko ne ay xaat rek la, wan na sirat ay théorie la allati naada biha falsafa yi falasifa yi doon woote woo, fa huwa yasduqu aydan ala ma nahnu bi saradihi. Naka noonu ko it li ñu bëgg a wax def te mooy taarif falsafa, kon koy moom it noonu la, ndax wuute nañ ci taarif ko xamle ko ala muhawalati intaay taarifin li falsafa. Daanaka li ñuy wax ci taarif ko moom kiiwut amul solo de, li ma ci xamagul man ci gaa yi day xóota xóotle wala mu terre à terre waaw daal. Wa yaani dalika anna kulla ma yumkinuna fi'lu fi sha'n huwa i'taa'u namasija min taarif taxtalifu bi ixtilaafi falasifa. Li ñu ci mën daal mooy jël ay modèles yoo xam ne ay taarifaat yoo xam ne définition yoo xam ne gaa yi def nañ ko, ñu xool ba xam léegi ji maanaam bu ci gën a yoon maanaam ci noonu. Waxtilaafi usuur, époque yi di wuute, allati aasu fiha, ko ne époque ba nga dund problème yi moo lay boo ci impliqué woo moo lay provoqué nga xalaat, comme ni ko Marx waxee ci taali fa innana sanajidu anfusana nu'arrixu li tatawuri mafhum falsafa. Kon ñi ci kon daal di ci yoonu taarixal ni falsafa di dunde ci dunde yokku. Mu ne fal na bi isan minal bidaaya. Kon tàmbale ci tàmbale mooy almaa luxu bi, baat bi lu muy firi wala istilaax yi ak concept bi lan la jublu. Kalimatu falsafa tatarakkabu min maqta'ayni lughawiyayni, mooy philo, ñaari radical ci la jóge, philo ak sophos. Sophos mooy mahabatu, so philo mooy bëgg, sophos mooy xikma. Waaw, sama sax su la si yuhibbul xikma, ñu ki nga xam ne moo bëgg xikma nag ñu tuddee ko, wala xereñ, ki ci bëgg xereñ, xereñteef ñu tuddee ko philosophe. Kon si yuhibbul xikma wa yatafarraqu li dirasatiha wa saxaba, kooku mooy ab philosophe. Léegi fii nag xanaa wax nañ ko de isba, waaw, xanaa ñu dikkal ko rek. Maanaam léegi Martin Bernal ab orientaliste bu mag la ca, ab américain la, noir américain la, ku mag a mag la. Téeram ba yor naa ko fii, Asina Sawda Black Atin la ko tudde, version arabe bi ak bu anglais bi mi ngi ci Google. Maanaa téere ba am na solo, am solo koo xam ne dafa naqari liir nag, ndax moom day wax yu baree bari, xam-xam baree bari la, langue yu bari la jël, yu bari daal lay wax. Linguistique nag ci la gën a doxee. Day wax ne kon kat léegi nee na wër na Sophos mi, Sophos wër na ko ngir ci ngir bëggoon na xam fan la jógee moom Sophos ci langue yi nga xam ne ay sanskrit yaag maanaam hébreu, langue yu jëkk yu nga xam ne léegi dee na. Nee na xool na xool daal xamul ci benn langue boo xam ne ci langue yi maanaam oriental yi boo xamante ne jóge na ca. Nee na daal Sophos kon moom fenn képp la ko mën a fekk radical bi Ci làkku pharaon yi mooy hiéroglyphe yi, mooy nee na S ba S lay doon ako bee bu gàtt akom tan mu jublu gànnaar. Su dee da ngaa jublu penku, gànnaar lay jublu. Am na tan mi gànnaar day diju jëm gànnaar. Nee na soofos daal foofu la ko fekk. Esba boobu li ñu firi mooy xekma. Te waxoon naa fi ne boo demee ci muhadaraat fi falsafa, fi taarix falsafa bu Hegel, mi ngi ci Google bi, mooy ba tey bu arab bi. Nee na maanaam léegi li ñu tuddee xuludu ruux, ruu du dee, ruu. Nee na loolu mi ngi juddoo Égypte, te falsafa maanaam léegi wax jooju moo tax falsafa juddu, jàpp ne kat léegi ruu du dee. Taalis ba ci téere ba tey nee Taalis mu nga jàng Égypte. Taalis mooy seen philosophe bi gën a mag ca mag ña. Taalis ak Aflaatoon ak Pythagore ñu ñëpp Hegel nee na ña nga jàngee kon Égypte. Kon ñoom seen mag ñi daal kon fa lañ jàngee. Te Pythagore mi moo jëkk a wax philosophe ne ñu ñaan ko ab philosophe nga, moom lañ ko jëkk a tuddee. Kon moom kon nirul na ne kon léegi falsafa kon juddewul Europe, juddewul ci Occident yi, waaye mu ngi juddoo ca africain yi. Lu am solo nag, africain yi xam ne kat ñoom philosophie mu ngi juddoo ci ñoom. Waa jooju Martin Bernal bi lay téereem bi ma ngi ci wax ci biir naan day maa ngi ci kàmb gi nga xam ne ci la Cheikh Anta Diop nekk, ci laa nekk xeex daal ngir wane ne kat maanaam léegi yu baax yëpp Afrique la juddoo. Téereem ba tubaab bi def nañ ci 18 colloque ngir bëgg koo màbb, mënuñu ko. Waaw, ndaanaan la kooku si kii sax moom, kii maa la sax moom ndaanaan la, waaye boo ko jiiree da nga xam ne kii moom jàng na, jàngantuwut de, jàngantuwut. Waaw, xaw ma daal nu mu ko defee daal moom jàngantuwut. Kon léegi kon tubaab bi kon bu ñu la bëggee ne nag nu ko Senghor waxee woon, xaw ma lan nangam Hélène, la région et Hélène lu ci toppati Senghor la, waaw, la région et Hélène, maanaam xalaat moom tubaab la. Hélène al hellénis al xataral hellénisme ab civilisation la bu xewoon Grèce, ab époque la boo xamante ne loolu la ñuy tuddee Hélène, maanaam ab époque la woon bu amoon ci ca Grèce. Waa Grèce xam ne daal culture ba dafa dundoon lool lool. Senghor nag nee na xalaat moom tubaab la. Waaw, ba ci la fàtte, maanaam ni ko ñuul moom nee na xaw ma passion am na ko tuddee, maanaam ni ko ñuul daal moom daal ay daal caati fa, maanaam bëgg daal ay bëgg ak yooyu daal. Nee na mooy ni ko ñuul. Ni ko ñuul moom bu lekkee ba rek tëgg ma na fecc. Lu bon la wax moom, lu bon la bon loo xam ne loolu suñu mbir na lool. Te li mu wax dara amu ci, dara amu ci. Maanaam ration moom kon fii moom maanaam kon léegi li muy saxal mooy kat xel mi ngi juddoo Afrique. Xel xam mathématique wax nañ ko moom, boo demee ci Hérodote, maanaam deuxième volume ba moom mooy historien bi gën a siiw ci tubaab yi. Ñëwoon na Égypte, maanaam léegi alxarnu sanil ba'dal milaad, ginnaaw Seydina Isa ñaar siècle ñëw na fa. Nee na moom maanaam léegi ñu ko waatee grec yi yëpp seen xam-xam yëpp mooy du Égypte, lépp lépp. Waaw, nee na sax ba ci suñ tur Yàlla yi sax fa la jógee. Te moom ab tubaab la, tubaab la moom. Waaw, si Anta Diop ma saa liir téere mu léegi sa génn fi léegi. Si Anta nee na Oxford ca am na benn bibliothèque boo xam ne dañ ko fa tëjoon, xam ne maanaam léegi gars yi def troisième cycle donc ñu koy xool ngir yooyu. Waaw, ngir bañ ko Yàlla ci xam loolu. Waaw, amul solo la, solo la. Xam nga Descartes, sunu benn professeur, sunu doyen usul diin ku ñu wax am di saq suux, defoon na ci benn gëstu Allemagne la def doctorat ci falsafa, ba trouvé ne kat Descartes maanaam léegi almunqis mina dalal bu Xasaali ba moom la jël imité ko, imitation la. Waaw, imitation la, maanaam dur minute Xasali la. Waaw, loolu nga xam ne waaye nag waaw juñ daal dañoo doyadi daal doyadi, ndax loolu dañ ko def ay conférence yu baree bari ci réew yu jullit ñi ba ñu xam ne Xasaali moo jiitu Descartes, waaye noonu dañoo doyadi. Mooy rek Cheikh Bass mi kat di dem kat maanaam foofu kat di jëli maanaam léegi wahabi di ko indi ci yow, te loo xam ne dalay màbb yow posen ngay ci ngay jënd di ko togg ci sa añ. Ah, yàgg dee yow loolu dee rek, ah ok dee rek. Loolu xam nga sëñ bi loolu maa jullit ñi dañoo tardé, maanaam xam daal du xam daal lu tax daal jullit ñi daal tardé. Laa ilaha illallah boo ko xasee gëm dangaa war a am liberté totale. Laa ilaha kenn du dara, kenn du dara illallah ku dul Yàlla. Loolu feex yow noppal nga de, noppal nga, kenn du dara ku dul Yàlla mu ne noppal nga, waaye jël ay Yàlla yu bari te teg ci sa kanam. Sëñ bi noonu dof lañ.
Est-ce que nag ñàkk dégg diine ji moo sabab loolu?
Waaw.
Ndax baat boobu am na ñu koy wax, waaye boo leen ko définir loolu daanaka exact mënuñu laa wax.
Ah déedéet. Déedéet, xamuñu leen firi.
Xamuñu ne lu ñu dund la, waaye lu ñuy wax lañ ko jàppe ñoom. Lu ñu war a wax la, waaye xamuñu lu ñuy dund la.
Déet, xam nga noonu bu imaam bi nekkee ci minbar bi di xutba ci arab lu mu jëriñ? Lu mu jëriñ? Sa bés xel kom ci sax dañ def wolof, waaye moom kiyam bi xutbaam bi mu def xutba bu am solo ci julli, ku julli wut nangam dana dem sawara, ku julli wut nangam dañ koo def nangam. May diglu diglu nopp ma ne waaw, lii suñ ko xoon ci wolof dara am njëriñ de. Ñàkk julli nim foore ma dama diglu ba noppi daal ma ne ay way lii ko waxoon ci wolof, ndax xam nga man waxut ak man.
Bari na mbooloo nga fay toog nag dañuy def ne day ñaan.
Day ñaan, ah waaw, day ñaan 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 day ñaan.
Ñëpp loolu la ñuy jàpp, au lieu que ñu jàpp ni dañ leen di tooñ, waaye dañuy jàpp ni kii day ñaan.
Ah déet, sëñ bi léeg-léeg na kon kañ la ñu kon oh ilaax daal ilaax wala ñu avancé. Maa nag avancement du mën a am fekk njiit yi amuñu xam-xam. Bépp société boo xam ne njiit la, ñu ko waxatee Alexandre le Grand, Platon moo ko yar, Platon wala Aristote moom lañ ko booleel, moo ko yar.
Le grand le centre.
Bu dee ko ndaw lañ jox ko, moo ko jàngal lépp ba mu doon nit. Xoolal 18 ans rek li mu def ci àdduna jëpp ci yilifoon na ko, waaye dañ ko préparé. Yow am nga moyens yi, am nga lépp, am nga yëg-yëg bi ne kii dafa war a jiite ëllëg. Mohamed VI dañ ko préparé.
Waaw, loolu sax.
Dit moom maanaam Hassan II su mu nekkoon ba léegi si Maroc daanu na, yàqu na. Mohamed VI dikk maanaam gën koo man lu ne. Dañ ko préparé, dañ ko préparé.
À l'âge de 11 ans ci la njëkk a représenté bàyyam am ndaje France.
Dit
En fait Boigny dafa gedd ndaje bi sax keroog.
sama benn baay bu nekkoon Maroc nee na ñoo bokkoon faculté, waaye nee na waa ji da ko xanaa day dikk di jàng ni ñëpp, mu ne ñu boole ko nag ay professeur nag ci kër ga. Ku war a jiite la ëllëg. Xam nga nuñ maanaam Mbàkke Mbàkke yi bu ñu leen préparé woon ak Seex si préparé leen si mu tax naan kat dañu fexe ba université bi gaaw àgg, ndax dugal ci waa Sëriñ Tuubaa yeeg ak Seex si. Danañ leen wutal daara joo xam ne spécial pour ñoom alxaada leader yi. Am na école bu ñu génnee, waaye zéro ba noppi di jiite sëñ bi kooku du avancé de, kooku du avancé. Mu déedéet, mooy ñëpp zéro kay la, zéro kay la moom ngay zéro la ngay du bari moom ngay ñëpp la. Moo tax avancé moom ah xanaa génération ci kanam man naa am xanaa te doole ji ñu am génération yi dikk ci kanam duñ ko am.
Déedéet.
Xam-xam bi dikkee it maanaam du doole am. Waaw, soo wootee kenn du yu. Mooy tax moo tax bu ñu mënoon na gaaw léegi nii kon na baax lool. Waaw, waaye lax ñoo ko daal mu ne kon almaana islah yi maanaam léegi concept bi la lan lay firi. Waxoon ne Am na lan baat, dafa am baat, moo dafa am muy baat bi, am lu ñuy tuddee terme. Terme ñi koy jëfandikoo mooy xam-xam yi nga xam ne moom dañ ciy mën a dëppoo, lu mel ne loi, droit, lu mel ne science yi. Bu dee nag lu mel ne xam-xam yi nga xam ne ay ilmul ijtimaa, sociologie, xel mi noonu ak falsafa, ñoom xam ne moom kenn ku nekk da ngaa am sa xaatinu bopp, kenn su mënu ko imposer kenn. Su boobaa yaa ngi jëfandikoo concept, mafhum concept. Kon moom day wàgg, day yaatu, du benn bi concept sax mën naa sensé sax ci ñaari ñu koy jëfandikoo ñoo xam ne bokkuñu, kenn ku nekk mën nga ko amu déggin boo xamante ne du bokk. Sëñ Tuubaa nag ci ay concept ci lay waxee. Deleuze benn français la, philosophe français la, yaakaar naa ba tey mi ngi dund, ku jàmbaar a jàmbaar la. Dafa wax ne al falsafatu hiyal mafhama conceptualisé. Philosophie loolu dong la waxee ci ay concept. Sëñ Tuubaa fi ñu toll, Sëñ Tuubaa bu ne ashukuru, bu ne alhamdu, bu ne arrida, jàngkat bi xamul dara mooy dem ci dictionnaire naan waa shukuru lu muy firi, du ko fekk. Déedéet, fa Sëñ Tuubaa du ko fekk de. Man maa ngi jëm conceptualiser Sëñ Tuubaa, baat yi mu jëfandikoo lu ci jublu moom. Bu ne ashukru, ma ne huwal qiyaamu bi adaa'i xuquqi rububiyya. Shukru mooy nga jug jëfe ndigal Yàlla yépp ngir njukkale ko bind gi gim la bind. May leen sukuru du lekk ak naan, déedéet, mooy aw ci ndigal yi, aw ci ndigal yi ba mu jeex takk, fa nga mën a yem. Soo ko defee sukuru nga yow. Léegi nag Sëñ Tuubaa nag ba batam yëpp dañ ko war a jël. Bu ne Sëñ Tuubaa, bu ne alxurriya, ma ne xurriya mooy ci Sëñ Tuubaa déggin wi mooy alxuruju min ribqatil axyaar wal insijaaju fi bawtaqatil axyaar, génn ci ñu bon ñi dugg ca ñu baax ña. Soo ko defee gore nga. Waaw, freedom dëgg. Xam nga Hegel moom dane freedom mooy self determination, nga ci nga doxee ni nga bëggee, wane wu ni nga bëggee. Sëñ Tuubaa déet, ni Yàlla bëggee, ni Yàlla bëggee. Fu fi toll baat yooyu doo Sëñ Tuubaa aw digginam mu ne ko fekkee ci dictionnaire way laa bokk murid yi ñooy créé dictionnaire bi xanaa. Ma nun nuñ fi man li ma ragal mooy Yàlla tere rek, Yàlla na Yàlla xëcc ci fan wi bañ man yu bari, ndax fi loolu diggin yi tey buñ ko bindut, maanaa léegi su ëllëgee gone yi dikk amuñu jotu xóotal. Ah, dañu dund ñoom dund lekk naan lañ tal te ñu xóotal. Waaw, problème la loolu, problème la, problème la. Maanaam Sëñ Tuubaa diggin yi li muy wax lan la, li muy wax ay concept la wax, ay concept. Waxut ba baat moo taamoo ab baat, waxut loolu de, concept lay wax. Jawatu ni ma ko leeral, jawatu mos jawatu xësi dëggoo ko jawatu, nga xam ne jawatu bil furqaani rabbiyal moyen malaktu nafsi sax tulayen jawatu bil furqaani dëkkaale nag Yàlla ci dundu Alxuraan, waaye nag Yàlla moo ma ci dimbale, loolu yombut. Rabbiyal moyen malaktu nafsi wa sax tulayen, ci loolu ci laa moomee sama bakkan, ci la ma seytaane dawe ak subin. Waaye nag nu ma koy mane, Sëñ Tuubaa ne Cheikh Abdou Khadre Jilaani kat si seytaane daana ko njoos de ni ko wax di daw, ma ñël ko woon ne seytaane daana njoos Cheikh Abdou Khadre Jilaani di daw, ne mu ne sëñ bi daal ne man nag ma ne axasu min dunyaahu say di jiyaan. Mu ne lu waral loolu, si Cheikh Abdou Khadre Jilaani da benn àdduna jëpp da koo bàyyi woon. Adduna soo ko bàyyee lépp, soo bëggee génn mu téye ci sa mbubu mu xotti ko, ñu xam ne que da doon jëfandikoo moom. Sëñ bi ne man nag ma jël la ca lew def ko saa di muy ab yóbbal, du finalité de, jumtukaay la, c'est-à-dire li lien nga xam ne waruwaay la bu may yóbbu bu àjjana. Lu ci topp ci léegi su ma jëlee ci àdduna li ci lew lu ma jur wan xaalis del xewaa sama bànneexu bakkan, léegi dama koy mën a moom, ndax maa ngi koy jox li mu soxla woo te du ëppal. Ban résultat mu ci juddoo sama jaan, sama xol set, Du ma am problème di mere kenn ka nangam. Sëñ bi loolu théorie boobu tey suñ ko génne woon joxe ko xam ne kat Sëñ Tuubaa lii mooy dégginam. Xam nga jaww da yaakaar ne lu duñu siyaare rek mokkal ak nangam ngir àjjana.
Waaw.
Baa loolu bind nga ko? Ma ne baa loolu bind nga ko?
Bind naa ko, bind naa ko,
Loolu daa
Boo jàllee ci
bind naa ko, bind naa ko, bind naa ko de.
xalaqnaa fi Musa.
Waaw, mu sama ni xustu bilaa kasadi. Waaw.
Foofu damay dégg gars yi di ko firi comme loolu ngay wax rek. Déedéet, déedéet, du foofu de, fi mu naan
Ilay xadd la wala.
ilay xaat laahu maa lam yakun wala yakunu abadan mumkin.
Waaw.
Léegi boobu yow nan nga koy définir par rapport ak li siiw li gars yi di waxee rek?
Xam nga Maanaam bépp personnalité jamonoom circonstance yi mënatul am. Sëñ Tuubaa jamonoom Yàlla du ko bindaat ci aada. Yàlla du bindaat 14 18, du bindaat 39 45. Loo amati leen lay doon.
Waaw, leneen lay tudd.
Wax leen nit leen sax lay doon. Maanaam léegi problème yi ay problème yeneen ay juddu, ab guerre sangam judduwaat, waaye du mel ne guerre bee. Ngànnaay yi xewoon xewi na, xalaat yi gën a yokk.
Du bee moo tourné daal.
Ah.
Waaye leneen moo xewaat.
Li leen xewaat. Kon foofa jàmbaar ji fay judduwaat duutu bokk ak jàmbaar yi 14 18.
D'accord.
Ma Sëñ Tuubaa ca problème yooyee nam ci génne woon moom rek la woon. Moom mën a tur a nekk. Jeex nag ci, waaye nag kon beneen époque mën a dikkaat, beneen problème judduwaat, jàmbaar judduwaat ca daal ne ma it ilay xaada la maanaam la muy ko ni dara rek de. Ah, dara ndax it nag dama leen ne Yàlla du jeex, Yàlla dafa bari le du jeexal. Bul ne mënul nangam, neel kay façon bi mu ko defee moom Yàlla du ko defaat, ndax kon day mel ne am po, ndax Yàlla moom day kulli yawmin huwa fi sha'n, Yàlla day beesal.
Baal ma, sakartoo xalaa firaaxiyal xisaab.
Waaw.
Wa jahli kulliyati xayri xisaab boobu nag léegi nangu ko defee.
Isaab xam nga si Tuubaa nee na ci géej gi moom yónnee na ko maam Cerno leetar ne ko na nga digal donga yi ñu fay seeni man a boo ñu ko ci bor, ndax man kat isaab naa sama bopp, isaab naa ko ba noppi, te bëgguma bis penc ci may indil kenn ay jafe-jafe. Man rek laa sax ba xam ne ba xam maanaam lépp noppi naa ci. Lu ma defoon ci njuumte def naa lu ko dindi, lu ma manqué woon def naa lu ko mottalee. Léegi nag yéen bu kenn di indi addiya te yor bor, fay leen ko ma noppi, ndax bis kat bëgguma kenn am problème ba ngir man mu ca takk.
Dégguñu ko de.
Léegi nag soo dimension boo ci àggee sa lépp day mu mujj doon aw yiw, ndax nit ki bu defatul bakkaar rek aw yiw rek ci la nekk.
Wa jahli kulliyati xayri xisaab.
Xanaa sax jeex na takk bi loolu rek la. Maa si li muy wax leer na. Noonu nañ wax yow li muy wax leer na bi leer na foofu di kon sama
Xam naa war nañoo xamaat seen daal, ndax loolu am na.
Ah, nër goñ ah di ci wàllu ma fan ma waaw wala ma fan.